ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokk yi ñu bokk yonent Yàlla Muhammad ak Seydi Ahmad Tidiane ak Cheikh Ibrahim, ñu ngi leen di nuyu. Di ñëwaat nag ci raddu yi nga xam ne ñu ngi ko doon def pour gindi jaam Yàlla yi, waaye tamit en même temps gindi kii nga xam ne moom lañu raddu ak mbooleem ñi ànd ak moom, jublu ci nag liggéeyal Yàlla. Dégg naa ci waxtaanam mu ne pour nga codiser ko, il faut que nga xam zaatu qabla tëjali ak zaatu baada tëjali. Mu mel ni moom lim firee zaatu qabla tëjali mooy bi fi zaatu nekkee dara amut, mu amal yenentu bi, wala nga ne mu amal asamaan ci moom, amal suuf, amal jaww ji, dal di ñëwaat am ay maam, ñu xam ne dat sàngam la juddu, dat sàngam mu dee. Jëmm jooju nga xam ne mooy fi fekk asamaan ak suuf, jaaree ci góor ak jigéen, mu ne jëmm jooju moom la def zaatu ba'da tëjali. Mu mel ni zaatu qabla tëjali moom kenn amalu ko, waaye zaatu ba'da tëjali moom dañ ko amal. Loolu nag day tekk leen moom xamu zaatu qabla tëjali, xamu zaatu ba'da tëjali. Boo demee ci Sirul Akbar, Mawlana Cheikh Ibrahim ma nga fay wax ne anna al isma al a'zam huwa al ismu qabla kulli nisbatin wa maaha wa ba'daha. Mawlana Cheikh Ibrahim nee na tur bi nga xam ne moo gën a mag, moom xam na ko, xañ na ñuy déglu xam nañ ko. Huwa al ismu qabla kulli, avant bépp nisab, moom xam na nisab, avant nisab yi tur wi mu ngi fi woon. Wa maaha, waaye tamit bi mu amalee nisab yi, mu ngi continuer ne fi ànd ak nisab yi, du nisab yi nag, waaye mu ngi continuer nekk fi di ànd ak ñoom. Ànd nag ñaara koy def. Xam naa nim doxee Yàlla, bu zaatu defee tëjali da koy riir, te wane na loolu bi mu misaal pepp, waaye loolu du misaal zaatu ak ay tëjaliyaatam ba nga mën cee gis dayo bi dëgg dëgg dëgg. Su ko defee pepp moom, ñax bi mu génnee kenn gisatu ko, dafa ñàkk, wala nga ne dafa soppeeku nekk ñax. Waaye zaatu moom bi mu amalee nisa bi baax. Kon zaatu bi mu defee tëjali dafa ànd ak nisa bi yépp, ne fi, nisa bi ne fi. Waaye bi nisa bi jeexee it, ba tey zaatu mu ngi fi continuer di nekk. Wa maa wa baxdaha. Kon ismul azam boobu nga xam ne dafa def ittihaad ak zaatu, dañoo bennoo, littihaadil ismi wal musamma. Te li may wax nii moom xam na ko, littihaadil ismi wal musamma moom baat bi seen waa xadara yépp mokkal nañ ko. Waaye itamin Baay wax na ne shahadtu ismul azam zaatan mujaradatan ani nisab. Gis naa ismul azam bi mu nekk zaatu mujarad, nisab amut noonu. Waaye bi nisab amee dafay continuer di ne. Xam naa ni mu doxee seyru nag moom, bu nisab amee rek zaat dootu ko gisati. Loolu nag problème am la ak képp ku ànd ak moom, du suñ problème.
Bi nisab yi amee ba pare it, zaat continuer di fi nekk gannaaw nisab yi, kooku tamit problème am la, waaye du suñ problème. Xam gi ñu ko xam nag moo tax ñu koy corriger. Waaye nag danaa ko rappeler benn affaire. Kawnu bi moom, bi ma ko laalee ba léegi jéemu cee tontu. Kon su ko defee day tegtale ne moom amul lam ca tontu, xamul lam cay tontu moo tax. Waaye lii it incha Allah dana ci noppi, incha Allah, bu neexee Yàlla. Ñu jël benn par benn, ñuy jéggalu nag guddaayi waxtaan bi, ndax raddu bi moo ko laaj rek, waaye ñu ngi jéggalu ñëpp. Wax na ne Bàyyi nee na xalifatu laahi fi ardin li zalika. Bàyyi mu ngi woy Seexu Tijaan, mu ne ko yéen yéenay xalifa Yàlla ci kaw suuf, yéenay uutu Yàlla ci kaw suuf, maanaam yéenay uutu Yàlla te nekk ci suuf si ba pare nag uutu Yàlla fépp, waaye nag am ngeen barab muy yéen ci kaw suuf si. Loolu rek, baat boobu rek waroon naa tax mu xam ne xalifa Yàlla ak Yàlla du nekk benn. Fallahu laysa fi mahallin an mahallin, Yàlla newut ci barab walis barab, te xalifa Yàlla bi moom ci kaw suuf la ne. Inni jaayilun fil ardi xalifa, dëkkee wut asamaan waaye suuf la dëkkee, kon am na barab. Suuf si it am na barab bu mu dëkk, comme ni nga déggee fu mu dëkk Dakaaru Njaay. Waroon nañ xàmmee kon foofu rek, mënoon nañ faa taxaw xàmmee diggante Yàlla ak xalifaam. Nii danaa fa tëddala laysa qurbal makaan, jege Yàlla du jege barab, ndax Yàlla newu ci barab wulis barab. Kon loolu taalibe Cheikh Ibrahim yëpp xam nañ ko. Lu nit ñàkk-ñàkk fatu, xam nga ne Yàlla newu ci barab wulis barab, te moom mu ngi Dakar, am sant, am baay ak yaay, duñ ci dellu. Waaye baat biñ utilise muy baatu xalifa, nga xam ne mooy ku représenté Yàlla. Kon su fekkoo ne moom firi na baat bi rek, dana xam ne xalifa Yàlla ak Yàlla du benn. Ki uutu Yàlla ci kaw suuf jaaxal na ko nag nuy xalifa Yàlla ak Yàlla dina ñaar, parce que xamul lan la waa xalifa Yàlla war a représenté ak lu Yàlla war a représenté. Danañ ko ci dimbale. Xalifa Yàlla du maye, day séddale, waaye Yàlla mooy joxe. Moo tax yonent bi njëkk a nekk xalifa Yàlla bi gën a mag daf ne allahu mu'ti wa ana alqaasim, Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Yàlla mooy séddale gi, waaye uutu ko ci joxe bi. Kon su ko defee, lizalika man ra'aakum faqad ra'a, képp ku leen gis rek gis na Yàlla. Loolu wax ju wér la, waaye waxu ne xalifa Yàlla bi mooy Yàlla. Daf ko jox maqaama ba pare ne ko waa, waaye nag ku bëgg a gis Yàlla, bu leen di gis rek gis Yàlla. Loolu nag danaa ci joxe misaal bu ko jege. Moom mi nga xamee ne moo ne moom mu ngi fii Dakar, man ma bëgg koo gis lool, man ma fexe ba gis ko. Ñu ne ma boo gisee taalibeem diw rek gis ko, boo gisee ku mel ni Caam taxta sara, booy gis Caam taxta sara rek gis nga ko. Tegtalewul ne Caam taxta sara mooy moom. Loolu nag comme moom jàngam sëriwul, xamul waxin, dangaa bëgg a gis diw, hay booy gis diw rek gis ko, booy gis diw rek gis ko. Kon mooy diw jege na ko ba nga xamee ne bunt la ci moom, booy jaar ci moom rek gis. Ci ñàkk xam yim ñàkk xam la bokk. Waaye ba tamit tey duñ ko bàyyi foofu, danañ ko jàngalaat li nga xam ne mooy xilaafa mooy lan. Ñu dem ci tafsiru Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci jusuraabe xaaju ñeenteel, page 222. Maa ngi waxtaalee bàyyi yépp nañ fa dem, waaye xadraam it maa ngi leen di oo ñoom ñëpp nañ fa dem. Bi bàyyi di firi saraha la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim, daf ne alxilaafatu anniyaabatu, xilaafa mooy uutu rek. Anniyaabatu ani saxsin mooy nga uutu benn jëmmu, in kaana xaaiban, su dee jëmmu jooju dafa fàddu. Moo xam sëriñ bi yónni la ne la demal defal ko conférence barab sàngam. Kon sëriñ bi yow boo demee barab boobu moom newul fa ak jëmmam, yow yaa fa nekk ak jëmmam muqaddamam. Aw maata, wala sëriñ bi dee, Ñu jël kenn uutal ko mu représenté sëriñ bi. Képp ku doon jëflanteeg sëriñ bi, jëflanteeg moom. Aw ajasa, wala koo xam ne dafa lott, ma ngi fi waaye dafa feebar, wala sax mu ngi ci barab bi waaye mënta wax ndax yaramam neexut. Su ko defee ñu jox kenn mu wax ci turam. Yooyu yëpp xilaafa la. Ñett yi nag bu amee, yaxtaaju lil xalifa, dañuy soxlawoo koo xam ne moo koy uutu, moo xam ku fàdd wala ku dee wala ku lott. Aw ustuxlifa tashrifan faqat wa takriman ma xuduril mustaxlaf, wala ñu def la xalifa ngir teral la, ngir yëkkati la, ànd ak ki la def xalifa mu ngi teew. Ñetti ngant yee yépp amut ci benn: fàdduwut, deewut, lottut. Ay tabaraka wa taala mooy xilaafa bi nga xam ne moom la wëlu Yàlla yi am. Hum xulafaullah, ñoom de ñu ngi uutu Yàlla, fekk Yàlla fàdduwut, deewut, lottut. Wallaahu xaadirun, Yàlla mu ngi teew, laa yaxiibu, fàdduwut, wala yemuutu, deewut, ñu uutu ko. Kon xalifa Yàlla bi bu taxawee, Yàlla mi mu uutu mu ngi fi. Looloo tax ñu tuddee ko sax xalifatullahi, kii uutu Yàlla. Kon su ko defee nag, istaxlafahum takriman lahum, da leen uutal ngir teral leen. Wa ma siwa xulafaullah ima an yaxlufu li xiyaabi maxlufihim aw mawti aw ajisi an aadaay waajibi. Waaye su lu ku mooy xalifa Yàlla yi, xalifa yi nga xamee du yaay xalifa Yàlla, ñeñ uutu benn dañoo fàddu, kañ uutu moo fàddu, moo xam dafa tukki. Léegi nag li mu war a def mënu koo def nag, ñu uutu ko. Lii mooy xilaafatu. Xam naa kon dafay delluwaat rek mu xam ne baatu xalifa biñ tudd rek, xalifa Yàlla bi du joxe waaye dafay séddale. Dégg naa ko mu wax ne Yàlla wax na ci Alquran ne wa huwa lasi ilaahun fi samaayi, fi samaayi ilaahun wa fil ardi ilaahun. Mu ne kon day tegte ne asamaan mooy yonent bi di Yàlla, suuf mooy Cheikh Tidiane di Yàlla. Yàlla waxul loolu, daf ne mooy Yàlla ci asamaan di Yàlla ci suuf. Kenn ki mooy Yàlla. Wa huwa allasi, waxul wa huma de, wa huwa allasi fi samaay ilaahun wa fil ardi ilaahun. Kenn la la wax ne mooy Yàlla ci asamaan di Yàlla suuf. Xam naa aaya jooju da ko yàq. Waaye tamit beneen aaya bu ko weddi mooy law kaana fihima aliha la fasadata. Bu fekkoon comme ni mu ko bëgg a firee, Yàlla ji asamaan mooy yonent, Yàlla bi suuf mooy Cheikh Tidiane, Alquran ne ko déedéet, soo amoon ndax kii day bëgg a taw, kii ne ko doo taw, santuruma taw tey. Kon loolu aaya bi tontu na ko. Waaye su fekkoon ne maanaam waxu wa gëm wax, su fekkoon ne bàyyi na ko xel rek, su boobaa du am problème. Kon su ko defee xalifa Yàlla bi koo gis-gis Yàlla, ndax mooy buntam. Kon ku ko gis rek mooy buntu Yàlla. Wa huwal baabul maftuh li kulli man yuridu wuluju ila hadratil qudsi. Kooku mooy xalifatullaahi fil ardi. Beneen mbir bi ci tegu te lu jaral leeral, dane Yàllaay xaybu gi, mu mel ni dafa def Yàlla ñaar, Yàlla ji sahaada bi ak Yàllaay xaybu. Yàlla sahaada bi mooy xalifa Yàlla bi, Yàllaay xaybu gi nag moom la tuddee Yàllaay rëboo. Waaye foofu tamit dinañ ko dimbalaat, ndax rëboo boo gis dafa am ku nekk ci gannaawam ku ko defar ba mu baax, mu programme ko. Kon su ko defee loolu tax tuddee Yàlla rëboo sax, dégg nga, loolu lu ñaaw la ci ab jullit. Waaye tamit kooku tamit dana laaj ñu dimbale ko ci ba mu xam ne xëy bi yaat yi Yàlla bokk ci, Yàlla moom du xëybu. Loolu day laaj ndimbal boo xam ne moom lañ ko ciy defal. Waaye tamit du ci yem moom, waaye ak mbokki taalibe yépp ñu am ndimbal boobu. Boo demee ci Suratul Baqara, ci tafsir Cheikh Ibrahim jusul awal, daf na la al wala si bi muy firi wala si allazina yuminuuna bil xaybi, mu ne hum allazina amanu bi ma xaaba anhum, mooy ñi nga xamee ne gëm nañ li leen fàddu ñoom. Léegi mu ne al xaybu xaybaani, xaybu ñaari xaybu mu am. Xaybun xaaba anka, xaybu goo xam ne lu fàdd loo xam ne daf laa fàddu, wal jannatu wa naar wal malaayika wa xuurul ayni wal baasu wa ma wara baas, mooy ajjana ak safara ak malaayika yi, xuurul ayni ak dekki Dalaa fàddu, gisoo ko. Kullu haada xaaba anka, lii yëpp fàddu na la, gisoo ko, waaye wa amanta bihi, gëm nga ko. Wa xaybun xibta anhu, xaybu goo xam ne yow yaa ko fàddu, fàdduwu la de. Yaa abdu, yow jaam bi, wa huwa, te mooy xaybu googu mooy xadratulaay, teewaayu Yàlla tabaaraka wa taala. Yàllaa ngi fi teew, am bi Yàllaa ngi teew ci wetam, waaye nag moom moo fàddu, moom moo fi newut, moom moo absenté ba yëgul lu teew ak moom. Léegi-léeg nga toog ak nit ngeen di waxtaan, xel mi dem feneen, nga wax ba pare déggul, nga ne ko diw, mu tëb tiit parce que dafa absenté. Kon su ko defee yaa ngi doon wax, yaa ngi fi, waaye moom absenté na. Misaal boobu baax na. Kon Yàlla du xaybu, Yàlla moom fàddu, xaadir la. Wax na ci Alquran ne wa maa kunaa xaayibin, moo sa fàddu dara, dafa teew lépp. Kon foofu tamit erreur bu mu def foofu la ci ñàkk xam. Dafay tabaaraka wa taala, kooku fàdduwul, yow yaa fàddu, yow yaa ko fàddu, yaa absenté. Hiya maa xaaba, maa xaaba, teewaayu Yàlla muy péeb Yàlla bi moom fàdduwut. Xaadiratun, lu teew la, aqrabu ilayka min kulli shay'in, lu teew la, moo la gën a jege bépp mbindeef. In lam tajidha fa anta al xaaibu laa hiya. Su fekkee ne nag mënoo koo gis, du moo fàddu, waaye yow yaa fàddu. Moo tax ci yow lay nekk huwa, ci yow lay nekk koo xam ne dafa fàddu. Aywa, kon su ko defee ñu ngi ndokkeelaat jaamu Yàlla yi beneen yoon. Jëlaat na beneen addis boo xam ne da koy sax daaneel, mooy Yonent bi wax ne ba ma gisee sama borom, gisuma kenn ci mbindeefam yi. Walam ara inda ruyati rabbi ahadan min xalqi xata zanantu anna kulla man samawati wa man fil ardi kulluhum qad maatu. Ba ma gisuma benn mbindeef ba ma gisee sama borom. Kon Yonent bi ci boppam, te Yàlla kat du am Yàlla. Ba ma gisee sama borom, gisuma kenn ci mbindeef yi, ba ma njort ne képp ku nekk ci asamaan suuf dee nga. Kon su boobaa, su fekkoon ne nit ñi ak malaaka yi ay yàlla lañ ko noonu, du wax ne dee nañ, dee nga. Te képp ku àgg ci Yàlla, xam nga ne mbindeef yëpp day dee ci sa kanam, te nit ci mbindeef yooyu la bokk. Wa nafsaka min jumlatil xalq, mu mbokk ci erreur yi nga xamee ne def na ko. Waaye tamit gis naa ko muy yàq benn bayti, uhibu ilaahul xaq ayna Muhammad. Boobu moom da koy yàq, waa xadaraam dañ koy yàq lool. Du ilaahul xaq, ilaahul xaqi la. Boo koy firi nag, da ngay def taqdim, da nga naan uhibu ayna Muhammad, bëgg naa ayna Muhammad. Nga ne lu tax nga bëgg ko? Mu ne ilaahul xaq, Yàllaay dëgg ji, afaada bëbbal na, lahu ñeel ko. Nga xam ne dafa am kuñ bëbbal ayna Muhammad, tudd la ilaahul xaq, Yàlla ji nga xam ne mooy dëgg, moom moo bëbbal. Ba mu bëbbalee tamit, bëbbu gi ñeelut kenn ku dul jëmmi Muhammad. Kon ilaahul xaqi ayna Muhammad, afaada bëbbal na moom ilaahul xaq bi, lahu ñeel ayna Muhammad. Kon waxul ne bëgg naa Yàllaay dëgg ji mooy ayna Muhammad. Su ko waxoon rek, li ci des ci bayti bi du am maanaa, ndax li ci des ci bayti bi mooy afaada bëbbal na, lahu ñeel ko, minu tukkee ci moom, ilay jëm ci moom. Maanaam li ci des ci bayti bi dafay jàngale ñaar: kiñ bëbbal ak ki ko bëbbal. Bëbb gi bayee koo ci Yàlla mi nga xam ne mooy ilaahul xaqi, jëm ci ki nga xamee ne mooy aynu Muhammad mu daaniya. Kon nag su ko defee, fa subhaana rabbi, sa sàbbal ñeel na sama borom. Moom sax bàyyi wax na ne foofu ne moom am na borom, kon du Yàlla faw xaadarat qudsi. Kon su ko defee mu nekk tamit loo xam ne il faut que tamit ñu leeral ko. Beneen bi tamit mooy raaytu rasulallah aynan li rahmati bihi yahtadi man dalla fi mahmay xafrin daliltu bihi yawman wa yawman wa salisan wa ma huwa ila wa nabi bina yasri ila xadaratin la abu bi sirriha li zeydin wala amrin li saxwin wala. Su ko defee raaytu rasulallah aynan li rahmati bihi yahtadi man dalla fi mahmay xafrin, ba wey bi jeex. Comme ni ma ko waxee léegi, bi mu ko firee, firi bi dama rus sax, ndax dafa ko yàq ba mu ëpp. Gis naa yenentu bi mu nekk aynan li rahma, rasul bi, ndaw li mu nekk aynan li rahma, yahtadi bihi man dalla fi mahmahi xafrin.
Jëmmi yërmande jooju, képp koo xam ne danga réer ci àllab kettandal, ci moom ngay gindeeku. Kon mooy gindi képp ku réer ci àllab kettandal. Àllab kettandal nag mu wane ne mooy jëmmi Yàlla ji. Nga xam ne foofu la sifatan wala isman, comme ni mu koy faral di waxee, wala xilaafatan wala ayna wala kayf wala nangam. Mu ne asamaan génn, kon daa juum, parce que daf lay jàngal fanaaw. Fanaaw boo ci àggee, asamaan day ñàkk, suuf day ñàkk, jaww ñàkk. Kon asamaan du génn. Tàqatu Mamadiya la dugg, tàqatu Mamadiya newoon na fi balaay asamaan di am. Te asamaan sax ci yonent bi la, ci leer ak yonent bi la ko Yàlla amalee. Kon asamaan du àqatu Mamadiya. Kon foofu juum-juum la. Ma indi ci benn bayti rek: kayfa matxi lahu wa zal kawnu turran min sanaau wa zaaka zeynu rijal. Naka laay taggee ki nga xamee ne kawnu bi yëpp ci leeram la baxee ko. Kon kawnu bi du mooy leeram, waaye ci leeram la baxee ko. Kon asamaan benn partie la ci biir kawnu bi, ci leer yonent bi la baxee ko. Benn beneen bi bàyyi ne réer naa ci yonent bi benn fan, te ku ne xam na ne moom te dàqoo asamaan, dàq suuf, dàq jaww, dàq lu Yàlla bind. Kon baat bi daliltu bi yow man mi ngi koy firi, waaye ni mu koy firee baaxut. Naan te daliltu bi yow man asamaan génn, déedéet, asamaan génnu, ndax asamaan amul. Réer gee dàq asamaan, dara amul lu dul Muhammad. Kon foofu daf koy yàq. Noonu la ko yàqee ci wa yow man, ndax xamu ne ci fanaa lay waxee. Noonu la ko yàqee ci wasaalisan, xamu ne ci fanaa lay waxee. Wa ma huwa ila wa nabiyu bina yasri yasri bina. Yonent bi moom mooy rañaan ci ñun. Waaw, parce que Yàlla bi mu rañaane yonent bi baala utilisé asra bi abdi. Kon moo yóbbu yonent bi, Yàlla ci boppam moo yóbbu yonent bi. Yonent bi Yàlla ci boppam moo ko rañaanee. Dégg nga, kon rañaan gi Yàlla mooy jaazib bi, waaye yonent bi mooy majzub bi. Kon ñun ñi nga xam ne jeex nañ ci yonentu benn fan, jeexaat beneen fan, jeexaat beneen fan ci moom, ñetti jeexaay yépp moom mooy ki rañaan ci ñun, moo def asra bina. Kon su ko defee muy loo xam ne mu ngi koy wax, waa mu ngi koy yàq. Te lii tegte nañ ci lisaanu fanaa la nekk. Bàyyi la koy wax ca kanam: ila xadaratin la abu bi siriha li zeydin wala amrin, waaye li saxwin wala sukrin. Ma ñu jëm ci pays yoo xam ne nag, maa ngi jëm ci pays yoo xam ne du ma ko wax ku màndi, du ma ko wax ku xeri, parce que lim njëkk a wax moom, ku màndee ku xeri yëpp xam na ko. Kon nag da ngay jógee ko ci màndi, jógee ko xer, fere fekkee sóobuwaat yoonu ñaare pour mën a àgg ci pays yooyu. Kon mu nekk loo xam ne da ko yàq yàq lool, ndeysaan. Te it maa ngi seetlu ne léegi asamaan day wax asamaan dellu àqatu Mamadiya. Bu njëkk ba dana wax asamaan mooy àqatu Mamadiya, waaye bi ma waxtaanee ci kaw bi léegi xam na ne asamaan du àqatu Mamadiya. Moo tax muy asamaan dellu àqatu Mamadiya. Kon léegi mu nekk kon jum-jum boo xam ne mu ngi koy dindi ndànk ndànk, waaye nag ma gën. Su ko defee ñu dikk ci lenn ci ay alquran yoo xam ne dina koy faral di waxtaanee pour dëggal ne Yàlla ak yenentu benn lañ. Bokk na ca wallaahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Yàlla ak yenentu bi ñoo gën a yeeyoo seen ngërmaane, moo gën a yeey ci yéen su fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Nga xam ne daf ne allahu ba pare na rasul ba pare indi benn demir. Alquran dafay faral di waxee noonu, dafay faral di waxee noonu moom alquran. Muy ay code yoo xam ne doo boo ko firee rek baat bi rek, dégg nga, faaw dafa dana laaj nga xaatir, parce que dafa tudd ñaar indi benn demir. Léegi nag xaatir bi bëgg wax ne ñaar ñooñ kenn la, dangaa juum, sa xaatir doxut. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo gën a dégg alquran ñëpp, moom da ci uteeg moom, te bàyyi nee na kenn gën a koo dégg alquran, te moom bu uteeg bàyyi, li bàyyi wax la ñuy jël. Boroom xam-xam yi tamit dëppoo nañ ci loolu. Bàyyi nee na addamiru aidun ila rasuli, damir boobu ci yonent bi la dellu.
Parce que li anna rida rasul huwa ridallah, ngërmande yonent bi mooy ngërmande Yàlla. Bu la yonent bi gërëmee rek, Yàlla gërëm la. Te loolu danañ ko ci jox beneen misaal bu jege, mooy fi Yàlla yonentu waxe ci hadiis ne ngërmande waayjur, ngërmande Yàlla mu ngi ci ngërmande ñaari waayjur. Yaakaar naa sa ñaari waayjur bu ñu la gërëmee, Yàlla gërëm na la. Waaw, kon léegi lu tax waxoon ne say ñaari waayjur ñoom it Yàlla lañ? Kon su ko defee diggante yonent bi rafetal, ixsaan bi war a dox sa diggante ñaari waayjur, soo amee seen ngërmande rek am ngërmande Yàlla. Waaye nag doo jaamu yonent bi, doo jaamu say ñaari waayjur, Yàlla rek ngay jaamu. Bàyyi nee na yonent bi li muy foor foor jaamuwuñ ko. Kon bàyyi tàqale na Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee naka noonu, boo demee lii may wax mu ngi ci page 22 jusu salis tafsir Cheikh Ibrahim, ne ko ñëpp dem, surtout taalibe mi ak taalibe Baay, pour ñu xam ne ni mu ko déggee baaxut. Baay leeral na ko ba mu leer nañ. Kon ngërmande yonentu mooy ngërmande Yàlla, comme ni ngërmande ñaari waajur nekk ngërmande Yàlla, te ñaari waajur duñ Yàlla. Su fekkee ne nag ñaari waajur Yàlla lañ, xam naa Yàlla ju góor mu am ak Yàlla ju jigéen. Aywa, léegi nag kon su ko defee, benn waay waxtaan ci kanam yonent bi, wax wax joo xam ne yonentu da koo gàggante. Mu ne: man yuti Allaha wa rasulahu, ko topp Yàlla ak yonent bi, faqad rachada, kooku jubal na, jub na. Wa man yaxsima faqad gawa, képp ku leen mooy. Yonent bi ne ko taxawal, sa waxtaan bi ñaaw na trop. Bàyyi mu ne parce que da koo weddi, ndax daf koo yemaleeg Yàlla. Képp ku leen mooy ñoom ñaar, mu mel ni yonent bi dañ koy mooy di mooy Yàlla, fekk Yàlla la ñuy mooy. Yonent bi nag dafa am loo xam ne Yàllaa ko wax, Yàllaa ko ko wax yu jagleel ko ko, muy sunna, muy hadis yi. Alquran Yàlla jagoo ko. Moo tax foo géegee rek ku topp Yàlla ak yonent bi, ku topp Yàlla ci alquran, topp yonent bi sunna. Comme foo déggee ba tey ci alquran, fa in tanazatum fi shay'in faruddu ila llahi wa rasuli, parce que allahu bi mu ngi isaara alquran, rasul mu ngi isaara sunna bi. Bu ngeen demee ci alquran, bu ngeen gindiwul gindee ko seekaay yi, ndax yonentu ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Yonentu bi nit la, waaye nag bakkanam bi li waroon a tax mu ciy waxee dañ koo raxas ca xol ba. Shaqa Jibrilu sadrahu fidaawu sadri minul aba maal an jaa saqoo suma saqoo suma aydan, maanaam seytaane bi newoon ca xol ba moom lañu raxas, te loolu dalut Yàlla. Kon seytaane am na, nekk na ci yonent bi waaye newut ci Yàlla. Loolu rek war naa xam ne diggante Yàlla ak yonent bi duñ benn. Ba tare ku mooy Yàlla ak yonent bi, yonent bi duñ ko mooy, Yàlla la ñuy mooy. Dégg nga, ndax buntab mooy ci ëtt jaamu la am, te Yàlla la ñuy jaamu, jaamu yonent yi. Moo tax yonent bi ne ko, dégg nga, sa waxtaan bi ñaaw na trop, bon na trop. Ankara minhu kawnuhu jaala tasfiya bayna Allahi wa rasuli. Mu ne bàyyi nee na daf koo weddi ndax, dégg nga, yemale na Yàlla ak yonent bi. Kon li mooy firi mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, du su ko defee, wa man yaxsima boobu, bàyyi mu ne loolu la ko yonent bi inkaar, dégg nga, ndax da koy yemale ak Yàlla. Aywa, kon su ko defee su waxoon wa man yaxsi laaha, ku mooy Yàlla, wa rasula ak yonentom bi, su boobaa nga xam ne tudd na Yàlla jiital ko ci yonent bi. Waaye nag soo leen boolee ñoom ñaar, jiitaloo kii bàyyi kii, loolu suul ëddëb la, ñàkk teggin la, parce que Yàlla moo jiitu yonent bi te moo ko amal. Te yonent bi, dégg nga, li muy foor foor foor, bu julli jotee day julli, bu asaka jotee da koy def, aj, dégg nga, koor, te bu doon Yàlla du ko def. Kon yonent bi dañ koo togg jëf. Li ko ëttaleeg nit ñi rek mooy moom la Yàlla tànn ci biir mbindeef yi, mooy muxtaarul baraaya, mooy ki Yàlla tànn ci mbindeef yi, mooy seen tànneef, mooy ki leen tiim ñoom ñëpp. Waaye nag jaamab Yàlla la, du Yàlla. Kon su ko defee, kon wala aaya afradat damiru, wala aaya afradat, aaya bi dafa kennal damir bi, yaani ad damiru li naxlama, ngir Yàlla xamalee ñu si ne anna rida rasul huwa ridallah, ku Yàlla yeneen ngërmaande yonent bi mooy ngërmaande Yàlla. Noonu la lënkalee, dégg nga, toppam ak topp yonent bi ci topp Yàlla. Noonu la lënkalee jaayante yonent bi ci jaayante Yàlla.
Bu ci nekk danañ ci ñëw benn par benn, waaye irdaa aani irdaun waahid, ñaari ngërmande yi benn ngërmande la, waaye ñoom ñaar ñaar lañ. Man ardallah faqad arda rasul. Képp koo xam ne Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la. Ku yonent bi gërëm, man arda rasul faqad arda la, ku yonent bi gërëm, Yàlla gërëm la. Kon waaye nag ñaari ngërmande yi benn lañ, waaye ñoom ñaar duñ benn. Moo tax il faut que jaam bi am tamis pour mën a xàmmee loolu. Beneen aaya ci ngërmande bi, gis nga, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Yàlla gërëm na jullit ñi nga xamee ñooy jaayante yow ca ron garab ga. Gis nga, ñooy jaayante yow ca ron garab ga. Kon ka leen gërëm Yàlla la. Kan lañ jaayante? Yonentu. Ba jamono yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, dafa fàddu nekk ci xaalab fanaaw, dégg nga, Yàlla jaayanteeg ñoom wuutu ko ci. Kon Yàlla lañ jaayanteeg. Moo tax ma jox la ci misaal sa taale bi nga tari mu nekk ci xaalab fanaaw, baayam jox ko loxo, mu jox ko loxo. Baayam pour moom doomam la jox loxo, waaye fekk Yàlla la jox loxo, ndax taalibe bi jamono yooyu ñàkk na am. Aywa, bismillah, maratan uxra, ñu ñëw ci beneen aaya, mooy inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne jaayante nañ ak yow, Yàlla lañ jaayante, loxo Yàlla moo nekk seen kaw loxo. Ba aaya ja jeex, fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llahu fa sanuti ajran aziman. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñun ñëpp mën nañu dem ci tafsir Cheikh Ibrahim, suratul Fathi, xaaju juróomeel bi, page 346. Léegi moom mu ngi koy firee ne yonent bi mooy Yàlla, kon ndax Yàlla moo ne ku jaayante yow Yàlla jaayante. Waa léegi nag ñu firil ko ko mu xam ne, xam naa ne mosta li xàmmewul maqaamaat yi wax yi, moo tax xàmmewul lisaan yi. Haadihi yadul Mustafa fawqa aydina, nafsu yadillah tabaraka wa taala fawqa aydina. Lii mooy loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi suñ kaw loxo yi, nafsu yadd loxo Yàlla moo ne suñ kaw loxo yi. Bàyyi ne waaw, Allahu tabaraka wa taala ra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faniya an nafsihi hatta lam tabqa minhu baqiyatun fa aqaamahu maqaamahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo gis mu jeex ba gisatul boppam, ba nga xamee ne boppam desatul dara, desatu fa, fa aqaamoo maqaamoo, mu taxaw moom Yàlla maqaamoo palaasam. Léegi nag fa yaddu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadullaay, loxo yonent bi di loxo Yàlla, daa fekk yonent bi boobu amut, dafa fanaawu, dafa nekk ci àll fanaaw. Bu nag mën naa si joxe misaal tey, boo tarbee taale ba mu fëgg ba moom àgg ci Yàlla, yaayam jox ko loxo, mu jox ko loxo, fekk mu ngi ci xaalu fanaa, yaayam jox na loxo Yàlla, bu ko xamee ak bu ko xamut, ndax jamono yam koy jox loxo booba taalibam bi amut, ñàkk na, Yàlla rek moo fa des. Aywa, léegi su ko defee, wa li hada, fa li hada nusalli ala nabi xata Allahu tabaraka wa taala yusalli ala nabi li annahu lam tabqa minhu baqiya. Lii moo tax ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même Yàlla dafay julli ci yonent bi, ndax yonent bi desul ak des, dafa ñàkk. Fa li hada la tajidu yawmal qiyaama, moo tax doo fekk bés penc yonent yi bu ñuy wax nafsi nafsi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom desewul nafsu, moo tax day wax ummati ummati. Mu joxe ci beneen misaal bu rafet, mu ne doomu aadama fekk mu ngi dund, duñ ko jullee, duñ julli jëm ci moom. Duñ ko jullee mooy bu dee du dee bañ teg ko ci kanam di ko jullee. Duñ julli jëm ci moom mooy booy julli nit ne aywa, waaye nag bu dee ñu jullee ko, li annahu lam tabqa minhu baqiya, ndax desul ak des, moo tax dafa ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi tamit, dégg nga, noonu la mel, lam tabqa minhu baqiya, dégg nga, salayna alayhi. Boo demee ci tafsir Cheikh Ibrahim da nga koo fekk. Kon loolu la, du loxo yenentu bi nafsi moo jeex, loxo yenentu bi nafsi dafa def fanaaw, loxo Yàlla, Yàlla nekk ko, su ko defee nekk loxoom, waya doolati yëpp tisu biha, mu nekk loxoom, ca la jaayante boobu amee. Kon mu ngi noonu, aaya boobu noonu la demee. Kon ki fànnaaw nag moom newu fi bay nekk Yàlla, ka xam ne moo ko jeexal ci boppam, ku koy wax, koo waxee ci làmmiñam, kooku mooy waxee ci làmmiñam te moo jaayante gaa yi ci làmmiñam. Waaye ñu ñëwaat ci beneen aaya.
Ku topp yonent bi, faqad ataa Allah, wa man yuti rasula, wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi, dëgg-dëgg topp na Yàlla. Xam nga, xam naa ne du firi yeneen aay yi wax wa man yuti Allah wa rasulahu, ku topp Yàlla ak yonentam bi. Boobu moom xam naa amu ci soxla, ndax ku topp Yàlla ci Alquran, topp yonent bi sunna. Ku topp yonent bi, Yàlla nga topp. Waaye lii wane ne aaya bi dëggalu ne yonent bi mooy Yàlla, wala Yàlla wanewut fii ne yonent bi mooy Yàlla, dafa am baat bu mu utilisé: wa man tawala, képp koo xam ne topput yonent bi, képp ku la topput yow yonent bi, maa ngi lay xamal ne fa maa arsalnaaka, yónnewuñ la. Baat bii mooy wane ne moom Yàlla jubluwu si ne ku topp yonent bi topp nga Yàlla, jubluwu ci ne yonent bee Yàlla, moom Yàlla jubluwu ci loolu, te yonent bi it jubluwu ci ne ku ko topp topp nga Yàlla. Baat bi rek, fa maa arsalnaaka alayhim xafizan, yónniwuñ la yow yonent bi ci même aaya bi pour nga leen di wëttu, di leen siifu, di leen muraaxaba. Déedéet, bàyyi na xaafizan li ahmaalihim, du yow lañ délégué pour ngay seet ku nekk lan lay def bu nëbbatoo. Loolu du lu yonent bi la war. Am na malaaka yu ko Yàlla wakiil gannaaw Yàlla mi nga xam ne wax na ne wa maa takunu fi sha'ni wa maa tatlu minhu min qur'aani wa maa ta'maluuna min amalin illaa kunna alaykum shuhudan. Nekku leen ci benn mbir, ne, dégg nga, nekku leen ci benn mbir bu ngeen di jàng Alquran ak lu ngeen mënti def, maa ngi jënoo yéen di ko wëtt, di xool ku nekk lam def. Dégg nga, am malaaka yu ma délégué ñu leen di xool. Loolu warul yonent bi, Yàlla la war ak ñi nga xam ne ñoom la délégué loolu, muy raqib atid ak nakira munkar ak ya ci aju. Kon su ko defee, aaya bi tàqal na Yàlla ak yonent bi ci même aaya bi: wa man yuti rasul faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafizan. Dégg nga, ay aaya bii nga xam ne moom lay firi muy wa man yuti rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafizan. Yow mi may déglu te boobu léegi maa ngi lay jox orienté, boo demee ci tafsir Cheikh Ibrahim juzu saani 38, page 38, da nga ko fekk bàyyi di ko firi. Nii la ko firee. Dégg nga, ku topp yonent bi topp nga Yàlla, comme ni ko Alquran waxee, wa man tawalla na, képp ku topp yonent bi, fa ma arsalnaaka, yow yonentu. Gis nga baatu fa ma arsalnaaka rek mooy tàqale Yàlla ak yonentu. Yàlla mooy wax na yonent bi naan ko: yow yonent bi, fa ma arsalnaaka kat bokk ci li ma lay yónni nag, xafizan, ngay wëttu, dégg nga, di xool lan la ñuy jëf, di lijjanti loolu seen néeg yi, alayhim xafizan. Aywa, léegi nag kon su ko defee ay xaafizan li amalim, li ma la yónni mooy naziran, bal naziran, nga nekk koo xam ne yow yaay waare, yaa leen di xupp suñ defut li nga leen digal ak li leen Yàlla. Loolu mooy sa mission. Kon tàqal ne Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kon yonent bi kon wane ne Yàlla wane ne nazir la, bashir la, waaye moomul ajana, ajana Yàllaa ko moom. Te li ko tegtal wax nañ ko ci gannaaw. Buñ demee àllaaxira, yonent bi ci boppam day sujjóot pour ramu xeetam, te ci kanam Yàlla lay sujjóot. Aywa, léegi kon su ko defee, lu ko wasal nag aaya ji, wa yaquluuna, naafeq yi bu mbir dikkee, maanaam bu yonentu waxee benn mbir muy luñ digle, dañ naan taatun, waaw, topp de, sami'naa wa ata'naa. Dégg nga, waaye ci seen làmmañ lañ koy wax. Wa izaa barasu, fa izaa barasu, xaraju, ay xaraju, fa izaa xaraju, buñ génnee min indika, ci yow, buñ la fréquenté nee sewet daal, loo digle ñu ne taatun, topp. Waaye buñ génnee, bayata taifatun minhum, lenn ci ñi toogoon ak yow di naafeq yi, ñu nga ca leneen, xayra lazi taqulu, ñu ngi ci leneen loo xam ne duñ ko def sa teewaay. Doo ba ne seen néeg di fanaan wala làqatu, dégg nga, ña ngi lay mooy ci la nga leen digal. Wallaahu, Yàlla, yaktubu, mooy bind. Gis nga de, kon yenentu bi du mooy surveiller, mooy surveiller la ñuy def ci ruq ya, waaye Yàlla moo koy surveiller tam moo ko téyee, moo fàddu ci moom, moo fàddu dara ci loolu. Moo tax inna Allaaha laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa. Dégg nga, wallaahu yaktubu, Yàlla ci boppam mooy bind. Maa yubayyituuna, la nga xamee ne moom la ñuy fanaanoo di ko nëbbutoo ca fañ ne, moo koy bind seen téere jëf yi. Fa arid anhum, na nga leen du mooy ñoom yenent yi, mooy naafeq yi, ñoom, yow yenent bi, muy naafeq yi. Wa tawakkal ala Allah, te nga wakiilu ci Yàlla, ay six bihi, ngoyul ci sa borom, fa innahu kaafika, doy na la, wa kafa billahi wakiilan. Kon aaya ji dafay gën a faram-fàcce sax ak wa maanaam diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci faqad bi. Loolu nag moo lay qad raa rabbal bariya.
Dégg nga, daf koy gën a faram-fàcce ndax tudd na baatu xalifa pare, ki uutu kam uutu. Ki uutu nag soo ko gisee mu wan la kam uutu, comme ni nga dégg bàyyi daan wax ne Yàllaa feeñ fépp, Yàllaa feeñ ci garab gi, Yàllaa feeñ ci xar bi, Yàllaa feeñ ci nag yi, waaye Yàllaa feeñ ci kii di wax ak yéen, feeñ waaye nag duñ benn. Kon nag Yàlla boo ñëwee ci bàyyi mu wan la Yàlla, waaye boo demee ci garab gi du la wan Yàlla, boo demee ci xar bi du la wan Yàlla. Kon su ko defee aay jooju naka noonu aalimul xaybi, comme nee na Yàllaay xaybu gi ak Yàllaay shahaada, ñu xamal ko ne ko Yàlla du xaybu, waaye nag xaybu Yàlla mooy boromam. Yàlla du shahaada, waaye shahaada Yàlla mooy boromam. Aalimul xaybi wa shahaada, moo tax moo xam xaybu, moo xam shahaada. Moo tax liñ ci jot a xam yëpp ci ay tur moo ñu ko xamal, shahaada bi tamit noonu, yooyu yëpp moo ñu ko xamal. Waskur rabbaka fi nafsika, indi na ko tudd, fàttalikul Yàlla sa bopp. Waa kon aaya bi day wane ne Yàlla ak jaam bi du benn, ndax kii fàttaliku Yàlla dafa fàtte. Waskur rabbaka isaa nesita, fàttaliku sa borom boo fàtte, te fàtte du dab Yàlla. Fàttaliku Yàlla sa borom, rabbaka la tudd. Kon rabbaka day wane ñaar, borom bi ak ki nga xamee ne mooy jaam bi. Kon yooyu yëpp day tegte ne Yàlla ak jaam bi duñ benn, waaye ñaar lañ. Bàyyi ne laakinil xaq, li wér, yow mii di wax ne Yàlla ak jaam bi benn la, bàyyi ne loolu wér. Li wér, anna rabba laysa bi abdin wala abdu laysa. Li wér mooy jaam bi du Yàlla, Yàlla du jaam bi. Li wér mooy jaam bi mooy kawnu bi, ki amal kawnu bi nag moo kawinul kainaat, kooku mooy Yàlla. Waaye boo demee tamit ba tey ci aay yi muy indi di dalal la ne yonent bi mooy Yàlla, aaya bi ñëw ci Alquran: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Maa ngi koy dégg mu koy baamtu nag, bil mu ñi ci ñi gëm Yàlla moo cay rëy, rauf moo cay rëy. Maa ngi koy baamtu lool ndeysaan. Maa ngi koy yebalaat ci tafsiru Baye Niass 74, xaaju ñaareel, muy gisu salis, page 74. Bàyyi ne allahu raufun rahimun, Yàlla rauf la, rahim la. Wa nabiyu raufun rahim, yonentu bi nabiyu la, yonentu bi rauf la, rahim. Waaye baat bu mu utilisé rek moo la waroon a xamal ne yonentu bi du Yàlla. Waa aaya bi tamit moo lay xamal ne yonentu bi du Yàlla. Xam nga nit ki mëdëdam moo dagg, moo tax xaatiram. Qad jaakum, dikkal na leen, rasulun, ndaw loo xam ne, min anfusikum, ci yéen la baxee ko. Xam nga loolu leer na. Rasul min anfusikum mooy rasul boo xam ne muy baxee ko ci Abdullah ak Amina. Su doon Yàlla kay, Yàlla du baxee ko fenn ndeysaan. Kon su ko defee loolu rek waroon naa tax mu xam ne ra'uuf ci àq yenentu ak rahim ci àq yenentu bokk ak ra'uuf ci àq Yàlla ak rahim ci àq Yàlla. Ba tey bàyyi indi wa nabiyu. Xam nga ki bayee ko ci nit ñi mooy nekk nabiyu, ñu soloo ko, maanaam ñu koy wax muy wax, nga xam ne buñ ko waxut du wax. Loolu tamit waroon naa xam ne yenentu bi ak Yàlla du benn. Walakin il farq bayna maqaamul uluhiya wa maqaamul ubudiya zahirun fil aya. Bàyyi ne na farq bi, rauf ak rahim ci Yàlla, rauf ak rahim ci yenentu, diggante Yàlla maqaama uluhiya bi ak maqaama jaam bi, maanaam rauf rahim ci jaam bi, rauf rahim ci uluhiya bi, muy ubudiya ak uluhiya. Xam nga kon leeral ne yenent bi du Yàlla, donte rauf ak rahim la. Mu ne zahirun, feeñ na, fil ayati, ci aaya. Xanaa yow gisoo aaya bi? Xanaa yow say bët neexul, sa xalaat doxul, sa xaatit doxul, amoo mëdët? Bàyyi ne inna Allaha binnaasi la rauf rahim. Te ñaari aaya yi il faut que jaam bi xam ko. Binnaasi bu ko waxee ñépp ci bokk, ku gëm ak ku gëmut. Waaye inna Allaha binnaasi la raufu rahim, Yàlla rauf la, rahim la ci nit ñi. Annabi bil mu'minin raufu rahim, waaye yenentu bi ci ñi gëm Yàlla raufu rahim. Man li ma gën a jaaxal mooy da nga ne yaa utu bàyyi, te toujours bàyyi aaya ji nit ñi lënt, bu ñëwee da koy firi bam leer nañ, bu ne mu teg ko ci palaasam. Waaye boo ñëwee yow doo mën a gis loolu, doo ko mën a teg ci palaasam. Xam na nag sa gaa yi firi la guñ la aaya ji. Te bàyyi waxoon na ne wa yaalu biya tawxidu wa sunnatu lati afaha irtifaau ljahri fi ljahri wa najwa zaimun yaqudu naas ajhala talibin qad balaga saylu zuba amatil balwa. Bàyyi ne na wa yaalu, maa ngi ñaan Yàlla, wa yaalu mu kawe biye ci may bi nga xamee ne afaaha ràppal na ko irtifaawul jaxli, yëkkati ko réer, fil jahri ci li feeñ, wa najwa ak ci lu nëbbu. Zaimun njiit boo xam ne yaquudu mu ngi jiite annaasa nit ñi, ajhala taalib, gis naa njiit boo xam ne muy jiite ñam jiite moo leen gën a réer. Xam naa aaya bi tafsir bi ngay tafsir yegg ngoo fii, xam naa gaa yi firi la guñ la fii moo tax.
Dañ la ko nëbbu wala ñoom liiruñ ko. Xat balaxa zeylu suba, yolngal gi de jot na janjub tund wi. Amatil balwaa, natt bi man na mooy njiit boo xam ne dafa réer di réeral ñam jiite, te ñam jiite gën koo xam. Waxal sa gaay yi ñu firil la ko. Comme yow lu ñu la firilu doo ko xam, waxal sa gaay yi rek ñu firil la ko, loolu am benn problème. Aywa, kon su ko defee bàyyi ñëw firil la aaya bi, teg bu nekk palaasam. Kon allahu annabi bil muminin raufur rahim, allahu raufur rahim bi naasi kullan. Gis nga de, Yàlla rauf la ak rahim wa rahmatuhu fi naasi xaraju muminina. Yàlla bu sànnee ñëwentam ak yërmaanem ci nit ñi, ca lay seppee ña war a gëm. Moo tax Yàlla wax ci Alquran yonent bi: yow jotala rek lañ la sant, waaye maay jubal ku ma neex, di gindi ku ma neex. Loolu xam nga Yàlla wax na ko yonent bi, waxaat yonent bi ne ko yow da ngay gindi koo bëgg, waaye kooku ñun ñëpp d'accord nañu mooy Muhammad Kabir, mooy àq bi. Kooku du nit, te yow nit nga wax ne mooy Yàlla. Kooku du xalifa Yàlla ci kaw suuf, te yow ci xalifa Yàlla ci kaw suuf nga nekk. Kon maqaama yi duñ benn. Xam naa ne seyroom moo waral xàmmewul ñaar ñi. Waaye nabiyu bii nga xam ne mooy raufur rahim, du xaq ba lañ ci jublu, waaye mësër bi lañ ci jublu. Léegi nag li tàqale yonent bi ak Yàlla, Yàlla bi naa si nit ñëpp la nekk rauf rahim ci nit ñëpp, te amal gi mu leen amal sax rauf rahim a ngi ci, daf ciy dugg. Dégg nga, ndax mënoon na laa def bàyyi ma mu def la nit, waaye yonent bi salaay salaama rauf rahim la ci ñi gëm Yàlla, te ñi gëm Yàlla rek duñu ay nit. Xaraju muminuuna, te raufoog Yàlla gi ak rahimam gi, ñi nga xam ne ñoo war a gëm, Yàlla mooy jiitu ci ñoom ba pare sànni leen rauf gi ak rahim gi, ñu soog a ñëw ci yonent bi salaay salaama gëm. Suñ xasee gëm na, fa isa kaanu muminina daqalu fi rahmati, fi rafati nabii wa rahmatihi. Suñ ñëwee nag gëm, dugg nañ ci yërmandeg yonent bi ak ñëwenteem, dugg nañ ci. Kon Yàlla moo leen di indi ñu gëm, mooy ca la rafa, ca leen tëbbee rafa ak rahma ak rahma. Buñ xasee dugg nag, léegi nag ñu dugg ci, dégg nga, suñ gëmee nag ñu dugg ci nag, dégg nga, ñëwentu yonent bi ak li nga xamee ne mooy yërmandeem, te loolu mooy li nga xam ne moo leen dugal ajana, dégg nga, ci maqaama moomu. Kon fa rahmatullahi wa rafatuhu hiya aljazibatu lil abdi xata yasilla ila rahmati nabi wa rahfatihi. Bàyyi mu ne yërmande Yàlla bi ak ñëwenteem mooy xëcc koy xëcci, pamaax ko ci yërmande yonent bi ak li nga xamee ne mooy ñëwentam. Kon lii leer na. Fa in tawalaw anil imaani bika fa qul xasbiya Allah. Nga xam ne ba léegi bu fekkee ne nag ñeneen nit ñi gëmuñ, maa leen indiwul rek, waxal ne Yàlla ci boppam doy na ma. Laa ilaha illa huwa tawakkaltu, man ci moom laa wakkiilu. Kon man duma Yàlla, yonent bi di Yàlla. Waxu moom rabbul arsi, mooy borom aras, dégg nga, al arsi azim bu mag bi. Kon alhamdulilah, macha Allah. Kon ñu demaat. Aywa, beneen aaya bi mooy fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Nga xam ne xam nañ ne Yàlla mu ngi fépp. Comme nag suñ ne daw leen jëm ci Yàlla te Yàllaa ngi fépp, pourquoi nit di jógee këram di wuti sëriñ te Yàllaa ngi seen kër? Kon il faut mu am kum dem, koo xam ne xam na ban yoon lay jaar pour àgg ci Yàlla, kooku jaarale ko ci yoon boobu. Loolu moom laa shakka. Kon daw leen jëm ci Yàlla, nañ jël aaya ji rek d'abord. Fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Yonent bi moo ko wax, daw leen, fafiru fi'lu amri la, daw leen jëm ci Yàlla. Waaye aaya ji rek moo wane ne yonent bi du Yàlla, ndax daf ne inni man lëkkum, yéen ñi war a dem ci Yàlla. Ku bàyyeekoo ci barab nag di wax ñoo xam ne mosuñ faa dem, na leen dem fa, dem leen fa. Su leen dimbalewu dañuy tëb rek départ te duñ xam fu ñuy jaar. Mu ne leen kat man maay ki nga xamee ne maa leen di yóbbu ci kooku, parce que maay buntam, kon mënu leen a ñàkk a jaar ci man. Kon aaya ji ci boppam day tegtale ne yonent bi du Yàlla, tegtale ne yonent bi mooy Yàlla. Inni bee ko ci jaaxal, waaye nag inni bu mu la ci jaaxal, da ngay jël inni lakum minhu, inni minhu, nga xam ne minhu gi mooy wane ne yonent bi dafa am Yàlla moom mu leen wax, moom moo ca bàyyeekoo te moo leen ca yóbbu.
Te mooy ki nga xam ne nasir, mooy ki nga xam ne moo leen di waar, moo leen di xupp ci yi nga xamee ne mooy tëkku Yàlla, tëkku jaam yi. Waaye nag du Yàlla, comme nañ ko liiree ci ay ji passé, dégg nga, bal naziran. Kon su ko defee, moo tax bàyyi biñ ko laajee mu ne wal fira ilallah huwa fira ila kaamil asi, daw jëm ci Yàlla mooy daw dem ci kaamil asi, ndax kaamil asi bi du Yàlla, waaye moo taxaw taxawaay inni lëkkum minhu, ndax mooy waarisu nabi te mooy buntab Yàlla bi, mënoo àgg ci Yàlla te jaaroo ci moom. Kon ñëwal ci bunt bi rek ñu ubbi la nga dugg ci néeg bi. Loolu kon daw dem ci néeg bi mooy daw dem ci bunt bi, parce que bunt bi mooy fi nga mën a jaar pour dugg. Lahu baabun baatinuhu fi rahma wa zahiru min qibali al adab yunaadunahum, ba aaya ja jeex. Boo bëggee dem ci Yàlla jaaroo ci fu dul Yonent bi doo dugg. Wa anta baabu laa ayu imrin waa faaw min xayrika laa yadxulu. Kon dëgg-dëgg waa ji dafa war a jàngi, waaye dafa war a tarbiye ji laa wax, dafa war a tarbiye ji ñu xamal ko Yàlla. Man de bu ñëwee ci man, billaahi ma xamal ko Yàlla. Ñaa ay weer rek laa ko may mu wax ci Yàlla lu kenn mës a dégg, bu ñëwee ci man insha Allah. Niyaabatan cheikhi, dégg nga, cheikhil islam. Amma li mu wax ne al mazahir salaasul mutazahir waahid, waaw, mazahir yi ñoom, dégg nga, xalifa Yàlla yi ñoom ñëpp ay mazahir lañ. Mazahir nag dafa am mutazahir. Mutazahir bi mooy ki mu uut muy Yàlla, mazahir bi mooy ki uutu Yàlla. Loolu leer na. Ki uutu Yàlla nag du ñëw nekk nit comme ñoom toujours, moom dañ koy uutu rek. Ñu ni jaay fi di xalifa, fekk adduna baa ngi fi, xalifa Yàlla di fi du dañ di fi nekk. Te it bàyyi li mu wane ne gannaaw mooy feeñ, mooy faman la naa bi firyaani sidqi yasduna li mashari na indi moom bu ko amee fu bàyyi waxee ne mutasaayir bi day ñëwaat nekk nit, Yàlla day ñëw nekk nit, na ko indi, du ko mos a indi ba àddina tukki. Kon su ko defee loolu tamit na ko bàyyi xel. Waaye gis naa ko muy yàq benn bay ci bàyyi ndeysaan, boo xam ne seen waa xadara bi yépp dañ ko yàq. Muy ban bayt? Muy walaw buxtu maa indi min al ilmi yakfuru ilahan siwaa'i aw yaraw ni ana huwa. Bayti foofu la yem, ana huwa, ana huwa yem cee doolu yëpp bokk ci bayti boobu. Ñeenti bayti la, ñett yaa nga ca gannaaw, waaye xam naa xamagul bayti ya. Xanaa su ko defee ma tëril ko ko, su ma ko ko tërilee dana ko ci jàngee incha Allah, ñu ko ci xamul jàngee ko ci, te loolu mooy njëriñu waxtaan. Atatlubu min haadihi shamsu bahaau axaatal wara fal ayna laysa fahaau anaahu anaahu hu anaahu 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 hu walam yakun gayra fan fi gayra wa innama tawahamta taadaadan wa laysa siwaahu. Mu soog a wax nag walaw buxtu ma indi min al ilmi yakfuru ilahan siwaa'i aw yaraw ni anaahu. Kon su ko defee walaw buxtu, bu ma fi bu ma wuññi woon, bu ma génnee woon maa indi li ne ci man Baay Ñas min al ilmi ci xam-xam, yakfuru, soo koy firi na danga koy xadam. Xam nga waxut siwaaya, su waxoon siwaaya ñu ne Baay daa wane ne mooy Yàlla, waaye ñu bëri dañ koy yàq, ñun sax mën naa mos nañ ko yàq. Waaye nag maa ngi lay dénk yow it, bu fekkee ne gis nga ne da nga koo yàq it, dellul gannaaw rek, amul benn problème, parce que waaye nag xam nga yow doo mën a dellu gannaaw, ndax yow xalifa Yàlla ngay wote. Ñun sax mën nañ koo yàq dellu gannaaw. Kon bu ma waa i ñu dut man yakfuru danañ weddi ilaahan Yàlla, ñu dut man danañ weddi Yàlla, aw yaraw ni ana huwa, wala ñu gis ne man maa Yàlla. Kon Bàyyi waxul ne mooy Yàlla, daf ne bu li ko Yàlla jox ci xam-xam, li mu am xam-xam bu ko feeñaloon, dana am ñu ne Bàyyi ñu weddi Yàlla ngir kañaan giñ kañaanee Baay Ñas. Yaa ngi dégg? Wala sax xam-xam bi bëri bañ ne Yàlla bi nga xamee ne moom lañ doon jaamu gëmatuñ ko, bàyyi lañ gëm ndax xam-xam bëri bi. Muy benn. Wala ñu ne Yàlla jiñ doon jaamu mooy Baay, loolu kay am na sax ñum dal fii. Waaye nag Baay moom wax ko moom dee na, yaa ngi koy ziyaare ba bu set ci xabroom, am na ay doom, dégg nga. Kon su ko defee daf la bëgg a jàngal ne li xam-xam li am ci xam-xam Bëri na torop torop torop, ba bu feeñaloon lépp ñu bëri danañ gëlëm, jàppee ko Yàlla te du Yàlla, wala ñu weddi Yàlla. Te buñ ne bàyyee Yàlla ba gëmuñ ko, gëmuñ li ko, nanguluñ li ko Yàlla may, weddi na Yàlla, ndax li ko Yàlla may ci Yàlla bàyyee ko, te oote bi Yàlla la yor, wala ñu gëlëm ne bàyyi mooy Yàlla, te loolu am na fi. Dégg nga, macc yu bëri na ñu ko def. Kon bayti baa ngi noonu. Atatlubu, ndax da ngay sàkku, min haasihi, ci kii nga xam ne mooy Yàlla, shamsu bahaawu, jant taaram ba, mu fenkal la ko, fenkal la jant taaram bi nga xamee ne bu fenkee, xam nga jant yi mën naa, ñun mën nañu nekk ci guddi, ñeneen ne ci bëccëg, waaye péeb Yàlla bi moom bu xasee fenk sa kanam, axaatal waraa, day peeg mbindeef yëpp. Fal aynu laysa fahaawu. Léegi nag mu ne la anaahu maay moom, anaahu maay moom, hu moom, anaahu, anaahu, ba mu jeex. Nga ne ko waa bàyyi, yow nit ki yaa wax ne yaa Yàlla. Mu ne dee, falam yakun xayra, damaa dàq de, damaa dàq caala fanaaw laay waxee. Falam yakun xayra, yow nag soo bëggee jeex, fan fi xayra ma jeex, li la teree jeex terewumaa jeex, man damaa dàq lépp. Waaw, damaa dàq lépp ne caala fanaaw, moo tax ma ne anaahu, anaahu. Kon newuma fi man bàyyi man nit. Yow ne soo bëggee yegg ci fanaaw, fan fi xayra, dàqal. Ah, li la teree yegg terewumaa yegg, ndax man maa dàq. Waaye wa innama tawhamta taadaadan, yow yi liimu yu bëri yi nga fi gis, man na Yàlla ji nga xamee ne kenn la laa gis fépp. Kon dama dàq saxal Yàlla. Dégg nga, bal yaf na an nafsi wa anil xayri wal xayri qaidan lisaanu xaali falam yabqa ila Allah. Loolu wax ji foofu la yam. Mu ñëw ci bayit boo xam ne waxi maqaamaam la bu ko Yàlla may, xam-xam bi ko Yàlla may, ndax moo xutbu zamaan. Xutbu zamaan nag xam-xam yëpp Yàlla def na ko ci moom. Moo tax mu ne bu ma génnewoon li ne ci man ci xam-xam, ñu dul man, nga xam ne saxal na ñeneen nit ñi, nga xam ne wane na ne nit du Yàlla, ndax dana am ñu wax ne bàyyi Yàlla, te ñooñu wax di bàyyi Yàlla, ñooñu waxuñ ne ñooy Yàlla. Waaye wane na ne nit du Yàlla, dana am ñu si weddee Yàlla. Jaam bi fexeel xàmmee lisaan yi, waaye fexe nga dox seyru. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla maye fatu, ndax yi yëpp ñàkk fatu rek moo koy waral. Naka noonu gis naa ci benn bayti bàyyi boo xam ne seen waa xadara bi yëpp dañ ko yàq, di wane ne Baay dafa wax ne moom mooy kanzu bi. Yàlla dafa wax kuntu kanzan, ñu ne Baay nee ne mooy kanzu bi. Ñu indi benn bayti boo xam ne dëgg-dëgg ñu bari dañ koy wax di ko yàq. Baay waxul ne mooy kanzu bi. Bi kanziyati xat kuntu, xat kuntu bi kanziyati. Baay li mu wax mooy nekkoon naa ci biir kanzu bi, waxul ne mooy kanzu bi. Kon loolu tamit yàq-yàq bu rëy la. Moo tax bi mu indee wala buxtu di wane ne nit ki moo wax loolu ne mooy Yàlla, waaye boo demee ci azalit moo wax ne mooy kanzu bi. Beneen bi ci tegu gis naa ko muy wax kuntu kanzan lam u'raf, mu ne mooy haahut, fa ahbabtu an u'raf mooy laahut, fa xalaqtu xalqan mooy jabarut, fa taaraftu ilayhi. Am na beneen riwaaya lahum, am na beneen riwaaya ilayhim, fa bi arafuni. Dégg nga, fa taaraftu mu ne mooy jabarut, fa bi arafuni. Dégg nga, fa taaraftu mooy malakut, fa bi arafuni mooy jabarut. Kooku tamit yàq bu rëy la. Kuntu kanzan lam u'raf moom am na xadara bu muy junju. Fa ahbabtu an u'raf am na xadara bu muy junju, waaye nag fa xalaqtu xalqan moom junjut xadara, kooku jum-jum la. Nekkoon naa ndàmbu, kenn xamul ma, ma bëgg ñu xam ma. Foofu la wax bu waxu xaqiqa jeexee. Léegi nag kenn xamul ma, lu tax kenn xamul ma? Laa xayriya hunaalik. Cheikhu Tijaan nee na foofu mbindeef newu fa, moo tax. Léegi nag bi mu bëggee ñu xam ko, dafay bind mbindeef mi ko war a xam. Kon fa xalaqtu xalqan mooy mbindeef mi war a xam ki fi nekkoon te kenn xamul ko, te la tax xamuñ ko mooy ki ko war a xam moo amut. Moo tax mu ne fa xalaqtu xalqan. Xalqu boobu bokkut ak xaqiqatu muhammadiya. Xaqiqatu muhammadiya xaqiqa la boo xam ne dafa bokk ci élément yi nga xamee ne suñ bëggee xam Yàlla faaw ñu xamaale ko, ndax ci maarifatu la bokk. Kon dañ koy yàq. Fa xalaqtu xalqan kooku mooy ki war a rañaan pour dem ci xadaraat yooyu. Moo tax bi Yàlla bindee mbindeef bi tamit Dafa am lum def lu ñu wax taaruf, mooy ma xamlu, fa taaraftu, ma xàmmeliku, ilayhi, jëm ci moom. Kon foofu du xadara, du xaqiqa tamit, dafa xàmmeliku, dafa def taaruf ci moom. Ibrahim di wax qabla taaruf, njëkk xamlu gi. Léegi nag taaruf boobu, léegi nag ci lay yenentu ñëwee am lu mu indi pour jaam bi jaar ci fàttaliku ci Yàlla. Cheikh Tidiane ñëw, Cheikh Ibrahim ñëw, Mawlana Cheikhul Xayri ñëw. Léegi nag ñi war a ñëw ñëpp, bu ñëwee ku nekk indi lam war a indi rek. Ci sabab ak loolu nag, fa bii faagi faawu sabab Yàlla, ci sabab ak loolu, gannaaw xam xàmmeliku gi ma xàmmeliku mbindeef boobu, bokk na ci waskur rabbaka fi nafsika, nga xam ne tegal nañ ko yoon wu muy fàttalikoo, waskur rabbaka isaa nasita. Léegi ci sababu loolu nag, fa bii ci sabab ak loolu, fa ci sabab ak loolu nag arafu, fa bii ci sabab ak loolu arafu ne ñu xam ma. Moo tax fa bii arafu ne ñu daal di ma xam. Kon su ko defee fa xalaatu xalqan ak fa taaraftu ak fa bii yépp, li muy jàngale mooy mbindeef yi war a xam Yàlla, ak Yàlla mi nga xamee ne mbindeef yi mënuñ koy xam, du dul mooy programme biñ koy xamee ci moom lay jógee, waaye tamit dana ko jaarale ci ay feeñuwaay yoo xam ne ku ci ne dana am lu feeñee ci yow, mbindeef yi mën see iqtibaas jumu pour xam Yàlla. Hadis bi loolu lay jàng, bokk na ci yi nga xamee ne tamit yàgg nañ koy firi, mën ngaa wax ne lu mat 15 ans wala 20 ans, waaye bañ ko dalee firi ba léegi dañ koy yàq. Ñu ngi leen di jéggalu nag, di jéggalu képp ku nekk ci hadara ba, jubluñ ci rek, dañ cee jublu rek ngir defar. Bàyyi moo wax ne bisiril muqafa laa yu hëddu binaa yi, te am na yàq yoo xam ne bu bëree bopp day mujj yàq, dégg nga, ñëpp dañuy réer. Te Bàyyi dafay wax ne ñu ngi muslu Yàlla mag mu tarxiis, mag mu bu tarxiisee aalam bi yëpp ay tarxiisu. Dañ la bëgg a jàng, moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Su ko defee temps bi gudd na, waaye danaa ñëw ci aynu aynu yi yëpp yi ci Yàlla wax Seexu Tijaan ak yi ci Bàyyi wax yonent beeg yooyu yëpp, danaa ci ñëw defal ko waxtaanu boppam. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di wax ne in uttumu udna, na ngeen ñëw rek ñu ñëwaat. Yal na Yàlla defal tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alhaq bil haq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi qadri miqdar.